Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Ousmane Diaw, taalibeb Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Amsatou fii ci Touba Darou Marnane, moo fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci biographie Serigne Amsatou Mbacke. Cheikh Amsatou Mbacke. Cheikh Amsatou Mbacke di doomi Maam Thierno Ibra Fati ak Soxna Fadam Diop mi doomi Serigne Massamba Diop Sam. Cheikh Amsatou Mbacke mi ngi gënee àdduna ci at 1926 fii ci Darou Mousty. Waaye juróom tuddee ko Seydina Amsatou, di baytaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Amsatou Mbacke bokk ak ñaari waayjur, Serigne Souhaïbou Mbacke moom borom Darou Mousty. Waay juróom borom Darou Mousty moo ko dalal jàng. Ginnaaw bi Serigne Moussa Ka jàngal na ko. Serigne Moussa Ka mii nag bokkul ak Serigne Moussa Ka mi ñu miin ci wàllu taalif, waaye Serigne Moussa Ka mi jàngalekatub alxuraan la woon, di jàngalekatub alxuraan borom Daaru Muxti. Ginnaaw bi mu dem Daaru Diop ci nijaayam Serigne Diop, jàng fa alxuraan ba mokkal ko. Serigne Abdoul Khoudous Mbacke moom borom Daaru Muxti jàngal na ko xam-xam. Ginnaaw bi it mu dem Koso ci magam Serigne Mahmadan Mbacke, moom it jàng na. Mu ñëwaat Daaru Muxti, fekk na borom Daaru Muxti jóge fi, mu topp ci ginnaaw magam Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacke ni ko magam yépp defee. Serigne Amsatou Mbacke di ko mokkal alxuraan te bari lool xam-xam, rawatina xam-xamu miras. Kilifa yu bari ci réew mi moo leen miras. Serigne Amsatou Mbacke bari na lool ay dëkk yu mu sanc di fa liggéey ak jaamu Yàlla. Bokk na ci dëkk yooyu Dunugel, bokk na ci Darma, bokk na ci Ceeneen, bokk na ci Dimyaat ak yeneen. Mu bari lool ay taalibe. At mu jot daana yeewi lu bari ci ay taalibeem, sampal leen kër, wutal leen soxna, te lépp lu ca war moo koy def. Serigne Amsatou Mbacke am na fukka Serigne Moussa Ka di ñaanale naan ko: Seydina Xamsatu sangab gaaya, xaleb Xunayni daana ŋàbbi raaya, Yàlla na yor raayaw ngëneeli daaru ba ku ko gis jébbulu mbaa nga waaru. Yàlla nañu ko Yàlla dollil yërmande, taas ñu ci barkeem, barke way juróom ya Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.